Asalaamaaleykum sama gaay. Ci histoire bii may bëgg a wax, histoire bii naqari na ma naqari goo xam ne te man li ma jaaxal mooy jeunes sénégalais ñu ci bëri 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 laa la wax. Même yow mi may seetaan ni sax, leer na ma ni affaire bi dal na la te xamagoo ko. Te moo tax Sénégal mënul avancer benn yoon. Boo gisee yeneen pays dañuy raw, ay jeunes yu ndaw nga gis ñuy créer ay entreprise, di créer ay affaires yu garaaw a garaaw. Afrique loolu mënu fay am, c'est parce que lii moo fi nekk. Te li ma ci gën a naqari mooy ñun ñoo ko defande suñu biir. Afrique duñ jàppale jeunes yi. Da ngay gis jeune boo xam ne day am talent, nga xam ne kii nii boo ko jàppalee day avancer. Doo ko def de, doo ko jàppale mu avancer de. Moo yéen ma gën a xam. Mu nekk ma affaire bi ma naqari lool. Naqari gi ma naqari moo tax ma ne lii fa ma def ci vidéo. Bon, dañuy commencer comme ça ngeen mën a comprendre. Après yéenay wax. Dafa amoon benn xale bu góor, moom nag moo ngi amoon environ ay 18 ans yooyu noonu. Xale la woon nag. Moom moo ngi tuddoon Pathé. Pathé la xale bu góor bi tuddoon. Pathé nag dafa bëggoon football. Moom dafa bëggoon football ndax depuis bi mu nekk xale ba mu amee 18 ans, Pathé xamul lu dul football. Te ensuite dafa mën football, dafa mën football de tellement sorte que yow boo ko rombee muy football sax da ngay taxaw di ko seetaan, ndax lan? Gaaw na, am na vitesse et puis mën na ay tactique. Te moom yéen a ma gën a xam, yaayam ak papaam, bon, yoruñu à ce point daal, maanaam nekkuñu ay famille aisée, parce que bu fekkonte woon ne nekkoon nañ ay famille aisée sax, mën nañ ko dugal ci école foot yooyu noonu wala ñu promouvoir ko. Mais le problème en est que école foot yi en général dafay cher, yéen a ma gën a comprendre. Mais Pathé moom passionnément dafa bëgg football te moo ciy def effort yi yëpp. Te xam nga en général Sénégal fii gis ngeen ni muy demee. Bu fekkee da ngaa mën jàng wala nga am benn talent ay ci lool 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 lool, mais bu fekkente ne say parents amuñu loxo bu ñu la jàppalee rek, doo dem fenn. Tu es obligé nga dem def li nga xam ne yow bëggoo ko. Te bari na si jeunes yi fii actuellement nii ñoo ngi def loo xam ne bëgguñu ko. Pour lan? Ndax génne, ndax dimbali seen yaay rek. Ndax da ngay gis jeune boo xam ne dafay aay benn domaine, dafay aay aay benn domaine, mais day obligé nisaan quitter ay rêve am, dem defi leneen, maçon, ménébar, yéen a ma gën a xam, ndax amul ay parents yu ko mën jàppale. Donc parents yi bu ñu jàppale wu seen doom rek, xale duñu mën avancer. Pathé nag loolu moo ko daloon nag. Malgré mënoon na football, aayoon na, bëgg na ko, mais ay parents ñoo amatoon ay moyens pour promouvoir ko, pour jàppale ko, pour nit ñi mën koo xam. Benn année nag bu nawetaan jotee, ndax Pathé day jouer nawetaan, te équipe bu mu bokk moom, à chaque fois équipe bu mu bokk, équipe boobu bu fekkee Pathé day jouer, équipe boobu il a forte chance que mu gagné. Waaw, il a forte chance que mu gagné. Loolu moo tax en général équipe yi nga xam ne Pathé ñoom la war a jouer, maanaam tey bu fekkee Pathé daa bokk équipe A ak équipe B, waa équipe B ba ñuy def seen affaire de liggéey, affaire de sëriñ yooyu noonu, dañuy dem liggéey Pathé. Ndax lan? Ndax xam nañ ne que Pathé moom kese moo leen di jaaxal, ndax bu ñu ko tegee ci terrain bi moom forcément dina am but, force dina am but. Benn jour nag, temps yooyu nag Pathé mi ngi préparé kii bi lu ñu koy waxatee si àdduna sax, entraînement yeeg yooyu noonu. Mu doon ànd ak xaritam bi nag di dem terrain, di daw foofu noonu, di préparer. Dafa daan def ay 2 heures, 3 heures, ay voire ay 4 heures muy nekk foofu noonu di entraîner, entraînement bu accéléré bu métti. Bi ànd ay xaritam nag, jël ay dàllam, jël ay, yéen a ma gën a xam, ay sagam bu ndawaan, yóbbu ndoxam, dem terrain di entraîner foofu noonu. Pathé bi mu entraîner bay pare pour ñibbi seen kër, dafa am lu mu remarqué. Lan la Pathé remarqué? Pathé dafa remarqué que ni bi muy ñëw ñaari, comment dirais-je, ñaari paire daal la andi woon: dàll yi nga xam ne moom lay sol pour doxantu ci yoon bi avant muy egg terrain, ak dàll yi nga xam ne moom lay entraîner. Pathé bi mu eggee dafa summi dàll yi muy doxee, teg ko quelque part, jël dàll yi muy entraîner mu sol ko, après dugg ci terrain bi di entraîner. Bi Pathé entraîner ba pare nag bëgg a ñibbi ànd ak ay xaritam, dafa remarqué que ni benn dàllu càmmoñam bi dafa réer. Pathé dafa remarqué que ni benn dàllu càmmoñam bi dafa réer. Moom nag wër na ko ba sonn, wër na ko foofu yëpp mu nekk, wër na ko gauche, wër ko droite, wër ko avant, wër ko arrière, mais xamul fan la dàll bi jaar.
Ba xaritam yi fa nekk sax doon ko dimbali di wër bi. Wër na ba sonn, gisul ko. Ci la jël benn pat daal bi fa des, muy daal ndajoor bi, jël ko ak daal glace yu mu yóbbu woon pour entraîner, ñibbi. Bi mu ñibbee, mu wax ko yaayam, mu ne ko: "Man de, sama daal càmmoñ bi dafa réer." Yaayam nag: "Ah, kon xam naa kon taalibe yi ñoo koy kajji rek, ndax en général taalibe yi loolu lañuy def, bu ñu gisee benn dàll buy taxawaalu dañ koy kajji, muy dem di dem, loolu lay demee noonu." Au fil du temps, nawetaan bi ñëw, Pathé di jouer ba équipe ba koñ ba mu bokk, koñ boobu moo jël kii bi, moo jël coupe bi sax. Billaay, Pathé ndax ak kan? Ndax Pathé. Benn jour nag, xam nga Pathé yoroon na en général ay compte Instagram, compte yooyu noonu, ay TikTok, da ci doon foo nag, di ci parfois day def ay shooting yu nice, di ko publier foofu noonu. Léegi benn jour mu amoon nag benn waay bu ko gis, benn waay bu ko gis. Après bi mu ko gisee, fexe ba coordonné ak moom, ñu déggante ñoom ñaar ci WhatsApp. Ba waa ji mu ne ko: "Yow de, am na benn concours bu ñu organisé. Concours bi de, dañuy sélectionner les meilleurs joueurs. Bu ñu leen sélectionné, en général bu fekkente ne ñoom ay nañ, dañ leen a yóbbu réew ma pour gën leen a former, ñu mën nekk ay équipe nationale, yéen a gën a xam." Pathé aussi daal di wax grand bi ne moom bëgg na bokk. Grand bi jox ko procédure yi muy jaar pour mën a participer ci concours bi. Après Pathé wax ko yaayam, yaayam tamit daal di koy encourager, daal di koy ñaanal mu dem déposer. Bi Pathé déposé, après léegi nag jour concours bi, Pathé demoon na. Bi mu demee nag, affaire yi, parce que concours bi duré na deux jours. Waaw, 2 jours. Mais nag c'était un grand nombre de personnes, nit ñu bari, bu joueurs yi bëri ñoo fa daje woon, parce que xam nga Sénégal rek, genre concours yooyu moom day xat. Plus de 200 góor joueurs ñëw nañ foofu noonu pour def concours bi. Après nag bi ñu defee concours bi nag, ndeysaan, Pathé nag ñu sélectionné ko nag ci concours bi. Billaay, nii lañ ko sélectionné, dañ ko sélectionné les premières yi nga xam ne moom lañ jël. Moom Pathé moom lañ jël, moom mooy première bi ñu jël. Ndeysaan, bi mu ñibbisee nag, parce que concours bi mu ko defee, toog na une semaine, résultat yi soog a génn. Daa toog rek, ñu envoyé ko benn message ne ko: "Vous êtes sélectionné pour le concours nangam ak nangam." Rek Pathé daal di xulli bëti, ndeysaan, kontaan bi bëgg a dee. Dem wax ko yaayam ne yaay, yaayam ne ko naa, mu ne: "Yaay, sélectionné nañ ma ci concours bi." Pathé kontaan bi bëgg di laal wax, di ciib ci fii nii kër ga keroog, foo sànni mbàtt mu tag, magam yeeg rakkam yeeg ñëpp kontaan laa la wax. Ndax lan? Ndax kontaan rek, ndax mbégte. Léegi nag après gars yi ci la ko gars yi envoyé woon message ne ko: "Léegi nag da ngay ñëw préparer, def deuxième kii bi, deuxième inscription bi, indi sa carte d'identité, indi sa passeport. Waaw, comme ça ñu mën la def finaliser procédure yi des, yóbbu la, ndax foofu ma amul caaxaan. Bu ñu la xasee jël, amul caaxaan, dañ la yóbbu vite fait, dem entraîner ji la." Léegi nag Pathé nekkoon ci procédure yooyu nag, yaa ma yéen a ma gën a xam nag, dem yóbbu passeport am, yóbbu carte d'identité am, yóbbu léppam. Gars yi enregistré ko lépp. Léegi nag jox ko benn jour ne ko nag le 15 nangam ngay débarquer, maanaam ngay dem. Donc lépp loo mën a préparer, nga préparer. Donc ça veut dire que Pathé moom fi mu nekk nii moom, Yàlla def na alxayri, pare na. Léegi nag Pathé, jour bi mu war a dem aéroport pour tukki, yaayam daal di koy defal ay déy ba ay déeb, ñaanal ko. Après nag yéen a gën a xam, Pathé aussi daal di jël taxi, daal di dem. Moment boobu yëpp Pathé mu ngi kontaan ndax ay rêve am moo nekk di réaliser. Ndeysaan, mu dem aéroport. Mu demee aéroport, daal di toog ci salle embarquement bi, toog xaar ñu rappel ko pour mu mën a dem di yéen a gën a xam. Léegi nag vol bi mu ngi waroon départ 15h30. 15h30 la vol bi waroon départ. Waaw, léegi Pathé bi mu toogee ba ay 15 heures, déggul turam, déggul benn mouvement. Après nag ci la dem ci benn daam, benn xale bu jigéen, mu wax ko ne ko moom dafa am vol 15h30. Léegi femme bi ne ko: "Jox ma sa passeport bi." Femme bi daal di ko léegi, Pathé daal di jël passeport am bi jox ko femme bi. Femme bi di vérifier vol bi, di vérifier aussi identifiant wu Pathé bi. Femme bi vérifier ba pare ne ko: "Yow yaa nga waroon jël vol nangam bu waroon départ en 15h30." Pathé na ko: "Waa, exactement, vol boobu la." Femme bi ne ko: "Mais yow, vol boobu sa tur newu ci." Pathé xuli bët yi ne ko: "Soxna si, loolu lu man nekkee? Man xanaa gisoo passeport bi ak visa bi? Donc pourquoi pas sama tur nekku ci?" Femme bi ne: "Kon xaaral ma vérifier waat, peut-être li mu nekk problème système." Femme bi vérifier waat ne: "Wax dëgg Yàlla, sa tur newu ci vol bi, nombre bi mu jël atteindre na ko. Waaw, te si je me trompe pas, yow daa mel dañ laa remplacer."
Pathé ne ko remplacé par kan? Mu ne ko ah, remplacé nañ la de, au moins droit nag joxe tur bi, mais yow dañ la remplacé te vol bi déjà embarqué na ba pare, fu mu nekk nii départ rek moo ko dese. Pathé xulli bët yi, xamut lan moo ko arrivé, mu mel ni yaramam bi dafa ñàkk tooy xepp kut kut kut. Sac bu mu yoroon da ko mujj bàyyi mu daanu. Mu ne soxna si na vérifié waat. Soxna si mu ne vraiment sëñ bi mënu maa vérifié waat, mais yow sa tur newut ci vol bi, newut ci kii embarquement bi. Ndeysaan Pathé mel dañoo sum yaram bi, mënoo nekk foofu di jooy ndax foofu daa bari woon nit. Mu daal di génn nànk. Bi mu génnee composé numéro waaju ñun nga xam ne moo ko contacté woon pour defar concours bi, jotul waa ji, jotu ko. Waa ji boîte vocale lay jot. Bu ñu toogee ba ay kanam tuuti, yaayam bi mu toogee ci buntu kër gi gis Pathé ngi ñib si ak valise bi, yaayam daa mel ni adunam daa tukki, ndax moom xalaatoon na Pathé woo ko ne ko maa ngi États-Unis wala maa ngi feneen, mais pas mu ñib si ak ay valise am. Yaayam ne ko lan la? Pathé di jooy jooy métti, di jooy ndeysaan, di jooy. Xam nga ne góor bu jooy rek xamal ne xolam jeex na. Mu jooy jooy métti métti métti. Yaayam naa ko muñal rek, muñal rek, mais Pathé ba léegi comprendre ndax dañ koo remplacer. Yaayam di ko defal, xam nga rek yaay moom amul morom, di ko defal, di ko defal ba Pathé commencé fàtte situation boobu noonu. Mu reprendre aat gëm Yàlla, reprendre aat nekkaat ci football bi. Bi mu nekkaatee ci football bi pendant quelque temps, mu amaatoon encore benn concours bu ñu organisé waat encore. Léegi Pathé daal di réinscrire encore ci concours bi. Bi mu inscrire encore ci concours bi, après léegi nag gars yi jox ko rendez-vous ne ko concours bi moo ngi daw jour nangam. Ci noonu Pathé nekk aussi di préparer concours boobu noonu, di def ay entraînement yu métti. Waaw, yaayam aussi di ko jàppale ci entraînement yi, saa yu jullee di ko ñaanal. Pathé presque pendant 2 semaines mu ngi entraîné di préparer concours boobu noonu. Léegi bi mu toogee ni concours bi 2 jours moo ci des, ci noonu yaayam ne ko léegi da ngeen noppalu, da ngeen noppalu pour nga mën a amaat récupérer ay force. Pathé daal dañoo xëy suba teel rek, mooy bu ñu suba la concours bi, dañoo xëy suba teel rek Pathé tomb daanu benn feebar bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Feebar bi daal yaram bi yëpp a bañ, benn benn cëram nangootul bouger. Mu wax yaayam ne ko yaay, sama cër yi nangootuñu bouger. Yaayam ne ko lan? Mu ne ko sama cër yi nangootuñu bouger yaay, sama loxo yi nangootuñu bouger. Rek yaayam tamit daal di yenn loxo yi bëgg a yuux, wuy sama doom ji day dee, day dee. Léegi nag Pathé, mais Pathé aussi cër yi kese ñoo nangul bouger, mais mi ngi wax, mi ngi gis, mi ngi kii daal, mi ngi def daal ay affaire, mais loxo bi ñoo bañ ak tànk yi ñoo bañ. Fi mu toog mënu faa jóge. Yaayam daal di koy jël yóbbu ko hôpital, médecin daal di koy entraîner foofu noonu, ne ko dafay toog. Noonu la Pathé raté concours boobu noonu. Concours bi passé, Pathé mujjul dem jouer. Ndeysaan mu nekk ci hôpital bi di jooy na jour bi concours bi waa ji déroulé, gars yi envoyé ko message ne ko yow ñu ngi lay xaar ba sonn mais ñëwoo. Te moment boobu noonu Pathé mi ngi hôpital tëdd, ñoo ngi ko branché ay machine, loolu mi ngi jooy ba médecin yi naan ko yow da ngay góor, góor nga, da ngay muñ, boo nekkee sa jooy di ko continuer mën na aggraver sa feebar bi, muñal. Mais Pathé mënul supporter loolu noonu, te dafa métti ci xol, Yàlla xam na loolu. Muy jooy di jooy bi bëgg a dee. Ci noonu tamit yaayam di ko defal. Mais xoolal, imagine toi concours bi ba mu passé, concours bi daa passé justement rek Pathé cëram yëpp répondre, cëram yëpp répondre, bu mel ni bépp cër bi doon bañ léegi moo ngi dox. Bi concours bi passé, Pathé daal di ñibbi seen kër. Bi mu ñibbee tamit toog, yaayam di ko defal, di ko defal, di ko defal ba mu fàtte encore situation boobu noonu, mu nekkaat encore ci football bi. Bi mu ci nekkaatee pendant encore 3 semaines yooyu noonu, léegi nag am benn xaritam tamit, xaritam boo xam ñoo bokk terrain ba ñu football tamit, am benn concours bu mu ko wax ne concours bi Saint-Louis lañ koy defee. Léegi nag Pathé aussi ba léegi arrêté wut de, mu inscrit encore ci concours boobu noonu, xaritam bi tamit inscrit ci concours boobu noonu, ñoom ñaar ñëpp inscrire. Bi ñu inscrire ñoom ñaar ñi dem jour concours bi, ñoom ñaar ñëpp ñu dem. Bu ñu demee nag presque une semaine lañ fa def. Après nag léegi ñu daal di ñibbisi. Bi ñu toogaatee pendant 3 jours, ñu envoyé leen message que ni Pathé ak xaritam bi dañ leen sélectionné parmi les premiers à être sélectionnés. Pathé aussi mu ne cette fois-ci du ko wax kenn, ndax affaire yi daal mooy loolu, saa yu ko waxee rek du sotti. Mu yaayam kese la ko wax. Yaayam aussi ne kon bu ko wax kenn, say mag sax buñ ko yëg. Di léegi ci noonu xaritam bi aussi bi ñu ko sélectionné, moom mu dem wax ko yaayam, wax ko ay magam, ñu ñaanal kooku yooyu noonu. Gars yi nag nee na léegi da ngeen di préparer pour ngeen ñëw, yéen a gën a xam. Ñi envoyé Pathé message ak xaritam bi, jox leen benn date. Date boobu nag ci la ñu war a jël vol daal di dem, ndax tubaab ay mbiram yéexul.
Après Pathé ak xaritam bi di nekk ci voyage, di préparer, di entraîner, di régler certains documents. Yaayam dem marché jënd ko ay yére yi na ma gën a xam. Ci jouru dem bi, Pathé ak xaritam bi ñoo bokkoon même oto. Waaw, Pathé jël bagage am yi mu soxla yëpp, papier yeeg, amul benn papier bu manqué, papier yëpp dugal na ko ci saagam. Waaw, léppam dugal na ko, bulletin yeeg, bàyyiwul dara. Léegi nag bi oto bi eggee ba aéroport, ñu toog. Après nag léegi gars yi di rappel nànk par nànk, mooy ñi nga xam ñoo war dugg ci avion bi, ñuy rappelé nag. Léegi bu ñu rappelé xaritu Pathé bi, mu daal di dem présenter passeport am, gars yi vérifier visa bi, vérifier passeport bi, daal di koy ne ko valider, ne ko demal. Après ñu woo Pathé, Pathé taxaw, ñu ne ko, femme bi ne ko: "Jox ma sa passeport bi, ndax passeport bi soo la ñu def visa bi." Pathé ubbi saagam bi di génne passeport bi, waaye daal passeport bi ne ko foo ma tegoon. Pathé xamul passeport bi fan la ko jaar laa la wax, te moom passeport bi dugal na ko ci biir saagam bi muy ñëw, amul benn benn papier bu manqué. Pathé di wër, soxna si ne ko: "Waa sëñ bi, yow lay xaar de." Pathé ne ko: "Waa soxna si, même ma 2 minutes rek." Pathé daal di yuqi yéreem yi fa nekkoon ñëpp, di ko xool, yéreem yëpp yuqi ko benn par benn, di wër passeport bi, waaye passeport bi daal nee ma foo ma tegoon. Mu wër ko, ñàkk tooy xep xep xep, wër ko ba sonn, gisul dara dara. Mu summi daal lii, mu summi tubéyam bi, yaa ma xam, dese caleçon kese, wër passeport bi, passeport bi de foo ma tegoon. Te avion xam nga ne heure de départ kenn du xaar heure bi. Ci noonu xaritam bi ne ko: "Booy Pathé, yow est-ce que bàyyiwoo kër ga?" Mu ne: "Billaahi wallaahi, passeport bi indi naa ko." Mu woo yaayam ne ko yaayam xoolal néegam ndax passeport bi nekkul foofu. Yaayam moom bi mu déggee loolu rek lam da découragé. Yaayam dem ci néeg bi wër wër ba sonn, passeport bi ne ma foo ma tegoon. Yaayam ne fii passeport newu fi. Pathé aussi daal di jaaxle, nekk ci cette fois-ci nag ci aéroport la nekk di yuuxu yuuxu yu métti billaay. Ci noonu xaritam bi mujj doon, xaritam bi daa mujj dem ba ko foofu, ndax xaritam bi avion heure la, kenn du ko téye. Xaritam daal di embarqué ndeysaan nag, daal di dem. Pathé daal di jël taxi, daal di ñibbisi. Bi mu egsee, yaayam ne ko: "Lan la Pathé encore?" Mu ne: "Yaay, sama passeport moo réer." Mu ne ko: "Passeport?" Mu ne ko: "Waaw, passeport moo réer de." Ndeysaan yaayam di ko defal, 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 yéen a ma gën a xam. Bi ñu xëyee suba teel, yaayam doon fóot yére Pathé, gis passeport bi foofu noonu, te Pathé foofu wër na ko. Yaayam doon fóot yére Pathé yi, gis foofu passeport bi, te kenn xamut passeport bi lan moo ko delluwaat ci biir yére bi. Kenn xamut, kenn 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 xamut. Billaay Pathé nag moom mu ne moom day bàyyi football, day bàyyi football complètement. Ci la bàyyi football nag ndeysaan nag. Yaayam nag aussi cette fois-ci nag moom mu jug dem ci benn sëriñ. Waaw, ci sëriñ, benn sëriñ la dem. Bi mu demee ci benn sëriñ, mu expliqué ko situation bi yëpp, ne ko daal sama doom bi muy trois fois mi ngi am vol, lu ñàkk xorom moo koy raté. Sëriñ bi daal di koy xoolaat, di ko xool, ne ko: "Jox ma sa yére, say Pathé yéreem nga may jox wala dàllam wala quelque chose." Mais bi jox ko yooyu. Bi ko sëriñ bi xoolee, mu ne ko: "Sa doom ji de dañ koo téye." Yaayam di déglu bu baax. Mu ne ko: "Sa doom ji dañoo sàcc benn jour dàllu càmmoñam, te ki sàcc, te ki jël dàllu càmmoñam mbokkam la, xam na ko bu baax, xam na la bu baax a baax baax, te mbokkam la te jigéen la, moom moo jël dàll càmmoñ bi. Te gis nga liggéey bi mu def fii nii, sa doom bi tey bu ñu tegoon avion ci kanamam nii nii ne ko duggal, du dugg." Yaayam kulibati, mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Yàlla xam na ne du dugg, ndax ki def lii, lii moo tax mu def ko, ndax xam na ne sa doom bi am na wërsëg, te xam na ne que sa doom bi am na talent, te xam na ne sa doom bi su ko bàyyee day dem. Loolu la ko iñaane, moo tax mu gaare ko, da koo gaare. Sa doom ji tant que li génnewoo liggéey bu nekk ci moom du dem." Gars yi ne laa ilaha illallah. Yaayam nag jeexle ba bëgg a dee, mu ne: "Ay waay sëñ bi, lu may def?" Mu ne ko: "Nag am nga sens, ndax liggéey bii nii da nga tombeek man ma mën koo dindi, te dinaa ko dindi, waaye nag du yomb." Yaay ji nag dafa dem leb xaalis, yaay ji xaalis la dem leb, presque sëriñ bi keroog 750 000 la ko dindalee liggéey bi. Yaay ji dafa leb xaalis jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi nekk ci, nekk ci, nekk ci pendant une semaine ci liggéey bi. Mu jox Pathé ay garab, ne ko da ngay sangoo lii, di ko naane lii, lii nga koy sóoroo. Pathé respecté médicament yi, respecté ko, respecté ko ba benn jour Pathé dafa xëy benn jour rek ñu woo ko téléphone, muy premier volant bi, ñu woo ko téléphone ne ko dañoo def erreur, sa tur bi dañoo defoon benn erreur, ne ngeen de yow kuñ select, kuñ embarqué ak yow kuñ soxla woon bokkuñ, ñun yow lañ soxla mais soxla wuñ kuñ indi. Pathé kontaan ba bëgg a dee. Léegi nag gars yi ne ko amul toogaay, léegi bu fekkee mën nga ñëw suba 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 présenté wu à l'aéroport, am na benn avion bu war a décoller, boole na la ci liste boobu noonu. Pathé de jour boobu noonu keroog bi muy dem tàggu sax yaayam nag, ndax lan kontaan kontaan la def da bi muy dem yóbbul benn yére.
Gis nga passeport bi mu téye ak carte d'identité bi ak téléphone bi, moom la yóbbu. Yàlla xam naa yóbbul yëre. Noonu daal la xëyee jëlee dàll yi rek, jël Jakarta dem aéroport. Bi mu eggee, gars yi wane passeport bi, gars yi vérifié, validé, ne ko waa léegi mën nga embarqué. Mu dem. Dafa egg tag woo yaayam ne yaay agsi naa. Yaayam na foo agsi? Mu ne ko yaay maa ngi États-Unis. Yaayam ne laa ilaaha, Pathé, lu tax nga dem tàgg woo ma? Mu ne yaay bilaay mënu ma loon tàggu yaay ndax kontaan, excité. Finally, finalement, Pathé dafa mujj réaliser ay rêve am. Biñ toog ay 2 ans nag, yéen a ma gën a xam nag xaalis commencé dugg. Yéen a ma gën a xam nag yaayam di jaagar jaagari gauche, di jaagar jaagari droite, takk ci or yu baax yi, yor kër gu tooy xepp nag. Magam yi nag moom képp magam yi moom xaalis dañuy def lu leen neex, iPhone, yéen a ma gën a xam lu leen neex. Vous voyez, vous voyez, parce que lii moo fi am Sénégal, lii moo fi am. Léegi ñaan gi moo fi nekk, sa mbokk ku la jur, koo xam ne xam na la, wala koo xam ne yow bi ngay juddu mu ngi sa kanam, moo la bëggal lu bon. Te lii dafa bari fii nii. Moo tax toog du xullaara kese wóoru de. Di nga dugg ci benn affaire mu tëye sotti, nga naan ah Yàlla la, nattu Yàlla la, nattu Yàlla la. Waaye ah tamit il faut ñu xoolaat suñu bopp bu baax de, ndax ñun Sénégal lañ nekk, Sénégal lañ nekk, waaw. Donc merci beaucoup pour cette histoire. Xam naa ne long na, jël naa la sa temps, mais juste que pour éclairer, pour expliquer la certaines choses rek. Donc abonnez-vous, je vous love.